Ci Ousseynou ak sunu maire bi. Waaw, mu ngi noonu. Ousseynou dugg na, nee na maire bi na suturaal boppam. Maire bi tamit nee na Ousseynou, ah, maire bi wax nay bal de ñu dégg.
Waaye yooyu moom wax dëgg Yàlla kii moom. Loolu moom ay kii la, ay débat la rek yooyu moom.
D'accord, léegi lan nga yaakaar ni moo tax mu génn kër gi mu dem? Dafa am lu mu yaakaaroon jotu si wala dafa découragé lan yow en tant que góor?
Ah, man moom yooyu moom daanaka li ma ci kii bëriwul moom daal gis la ma ci yàgg, waaye gis ma daal lu ko metti fii loo xam ne jar na ko dem. Xam naa daa ma yaakaar daa dem ba kii bëgg a quitté rek dem, moom loolu la rek. Ndax man moom sama waay la moom, wax dëgg Yàlla sama waay la, dañ toog waxtaan waaye man moom wax dëgg Yàlla fii dem sax kii ma ko barki dem maa ngi koy woo loolu ma ko jot. Après ci laa doon ñëw naa ko suba dama koy woo ba sonn jotuma mu ngi am maire moo sama téléphone. Ndax boobu dama ko soxla woon doon ko woo mais jotuma ko. Après ci la ma ne maire bi moo yore sama téléphone. Yow fi mujjee nii rek mooy maa nekk maire bi dem Dakar. Te barki démb nag laa ko laaj mu ne ma ñibbi na.
Yéen ñi naan leerul enregistrement bi, boo gisee mu mel nii, maire bi téléphone simple la yor. Dafa am ku mu woo, kooku yore WhatsApp, kooku woo ma. Donc mbir mi dafay am fu mu jaar daal di ñëw fii. Mais bu doon man ak moom dong la en direct dina leer. Foo ngeen comprendre noonu, foo ngeen teg seen nopp yu baax di comprendre, mais dina leer. Xam naa waa ji ba muy wax bekk ci biti la, mais bu ma ñëwaat ak maire bi foofu dina leer. Waaw, maire bi dafa am ku mu woo WhatsApp, kooku woo ma ne ma enregistré, maire bi ne ma enregistré. Loolu moo tax mu xaw a jaxasoo tuuti. Ok, ñu déglu.
Nga ma daa dem ñibbi na, loolu la ma wax.
D'accord, léegi après dinañ ci kii rek incha allah, dinañ ci wax si kanam parce que comme moom génn na ñëw na wax na maire bi tamit nee na daf bëggoon wax gars yi yorul téléphone moo tax. Donc après ñu ne dinañ jàllale lu mu wax rek incha allah. Ok, merci. Waaw maire, waaw.
Ma ne.
Waaw.
Fii bu dee toppatoo jàmbur yi sax dañu fi ñëw di lekk sama kër, macha Allah. Maa ngi sant je touche du bois. Fii dinañ lekk lu baax, dinañ naan ba man espace yéen kenn du la sonal, day yendoo xëy nelaw suba ba ngoon, bu xëyee ñu tegal ko ndékkeem à table. Bu su amul woon jàmm yow tam wax bu doxee nekk yi koy dégg war a wér, kon dem na bu yàgg.
Yow léegi lan nga jàpp, lan moo tax Ousseynou jékki-jékki lan la yow daf la mere, daa am lu mu doon xaar joxoo ko ko?
Moo neex yaayam moo def crise, yaayam daa nekk faan nana ñii nana yaa lu yaayam bëgg. Ma ne ko yow diw, ma ne ko daaw sa yaay crise woon na waaye keroog yaa ngi toog. Soo bëggee dem rek demal, li sama ci génn laay doog a toll ci dallu.
C'est ça.
Bu doon sama sago nag nga toog ba sa xel del te xam nga daaw defoon na lu mel ni dem. Ngeen naan dem na wàcc na fi caabi ji, nii la ko defee woon ñëwaat. Mais man je n'ai rien à craindre parce que am na ci loo xam ne su ma toogee sama esprit day tranquille, man damay calme. Man ku ma xam xam ma ci dëgg, man du ma nit koo xam damay wax lu ma gëmul wala may wax di fen ba ñëpp xam ne man damay fen, du ma def loolu.
Waaw, mais moom mu ngi doon wax ci live bi mu ne moom xamul lan moo ko dugaloon ci yow, moom comprendre wul sax parce que ñu ngi naan est-ce que daa am def-def la wala Yàlla la wala dala noboon, mais moom nee na comprendre.
Téléphone.
Waaw.
Téléphone. Bu taw di nax boppam, boppam lay nax. Daaw bu mu fi fipp yéen ñëpp a ngi man jomb naa déggoo ma ne sama jëkkër bi am njëriñ te doon kilifa ci réew mi, sagam kooku laa liggéey, du ma ko liggéey. Moom bu ko keneen liggéeyul man du ma ko liggéey. Moo ñëw nag.
Dégg ngeen, maire bi nee na sëgëm jëkkër bu mu njëkkoon am kilifa la, sëgëm kooku la liggéeyul, du Ousseynou lay liggéey. Mbir mi daal mbëggeel la woon, mbëggeel. Ousseynou ko bëggoon mu bëgg ko, xëy na nag mbëggeel ba yàqu, mais mosu ko liggéey. Waaw, déglu leen maire bi ba léegi.
Naturellement ma may ko jàmm dong, kër gi nekk man ak moom dong la. Fii ma nekk nii sama jardin laa nekk di doxantu nii. Kenn sonalu ko. Kii gi nga nit da ngay wax li nga gëm. Démb la ma woo di ma baalu àq. Barke Sëriñ Babacar Sy.
Dégg démb la ma woo di ma baalu àq. Ah Ousseynou, maire may wax de.
Baal wax comme lan, dafa bëgg a ñëwaat ci kër gi wala li lum la wax wala lan lu xew?
Moom moo xam daal. Nee naa ko man aw ma dara lu may wax ak yow, comme yow sa vie privée ci internet nga war ko teg, man aw ma ak yow benn problème. Yow yaa bëgg kii te dem, donc amul benn problème, mënoon nga bañ a dem ci internet bi wax. Man dama la ko yombalal donc.
Waaw, mais Comme moom moo la may baat, xanaa nag bu la baale àq mooy dafa bëgg sayaat ak yow, dafa bëgg continuer waat wala la.
Xale moom moo xam intention ak li muy wax fii ak la muy wax seen kër, man xaw ma ci leen li muy wax fii.
Maire bi bëgg na de, xam nga fii mënoon na tontu ay kan man kay doy na doy na sax Ousseynou kay na dem rek ma dem, mais moom moo xam intention Loolu mooy maire bi bëgg na wax dëgg fa Yàlla, maire bi amul problème. Sincèrement parler, Ousseynou mooy bañ nag fu mu toll nii nag. Ousseynou, xaw ma dangaa safle, xaw ma nu mu demee noonu, mais yaay bañ. Parce que yii am na ñu mu doon boo leen ko laajee dina leen dellu. C'est fini. Kii moo ko doon may chance am. Muy golo moo fii di ma way di loo xale bu ndaw. Baax na, doy na. Mais mu naan moom moo xam, moom mooy def soin am. Ay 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 ay. Ousseynou, Ousseynou loo ngeen moom. Waaye Yàlla baax na.
Ak la moom même yaayam benn moment moom yaayam day woote loolu tam yaayam bi ma fa demee parce que gis naa benn moment ñu duggaat ci internet ma ne man ay coow bëgguma ko, man damay doog génn parce que ay nit laay xeexal ñu may tooñ ma fayu ba far fajal sama bopp am ci problème. Man damaa nekk en sursis, nekkuma ci ay wax. Yow loo bëgg rek ma fekk la ci.
Ay.
Yaa ngi dégg, man aw ma ak moom benn problème, moom la rek. Moom moo xam kenn sonalu ko.
Ah.
Ci retour bu nga neexee nga dem, daaw fi la demoon. Ñu ne wàcc na fi caabi ji 2 jours mu ñëwaat.
Ah.
Ay mbokkam nag xamul.
Ousseynou, daaw da nga dem 2 jours nga ñëw, ren maa doo dellu di ba jàmm.
Xamal lu ñu may waxal, man doomu set rek laa, doomu cumbala laa, man lu ma xam loolu naa fi la guddi julli jaamu Yàlla nekk ci Yàlla, man xaw ma caaxaan, xaw ma foo, du ma wuyu, du ma baat, du ma saay saay.
Léegi Léegi nee nañu le 10 septembre mooy ba mu jógee sa kër sax dañ ko yónnee Wave 15 000, man yónnee nañ ma capture Wave bi. Léegi Ousseynou nu mën a nekkee sa kër di bëgg ñibbi sax di am problème mu 15 000, lan mooy problème bi? Ousseynou da doon tëdd foofu yorul dara.
Léegi moom dala wax na, non dane moom na la wax na ko est-ce que daa tàggoo di ñibbi. Boobu man sama 10 000 mu ngi ci compte bi, ma ne ko booy dem comme scooter bi la yóbbu, yóbbu oto bi jënd ci essence. Te na léegi léegi bu xaritam ñëwee man dinaa la jox wala ma jox la lii ku ko dëggal. 10 000 yi après dama ko yónnee ne ma 10 000 yaa ngi noonu. Moom déggoo ma la oto bi sax buy dem man maa ci def essence, sama waa kër buñ ma déggee bu dee teg nga liñ ci laay. Heure buy dem bari man maay def ci oto bi essence na ko demal. Yaa ngi dégg, moom lu mu def ci loxoom ci man la jóge. Parce que dëgg bu jotee rek nañu wax dëgg, man awma ci yoo xam ne awma intérêt sax pour wax lenn nit ñi dama xamal, parce que am na ci loo xam ne topp na nii, mais bu ma nettali dara du ma wax. Am na ñoom su ma ko waxoon tey daram yàq te du ma ko wax. Du ma yàq dara de, lu mu gàtt gàtt fekk nañ benn jour teraanga, nekk nañ ci jàmm, am nañ complicité man ak moom de, loolu lañ mës a am. Liñ naan nit bu ba saytaane duggee ëpp la doole rek, ëpp na la doole, parce que ay nit saytaane nit yaay la ci noppam. Mais fii kenn bu ndoxataalu ko dàq moo ko moom bi muy dem 10 000 mu ngi ci compte bi, parce que moom bi muy dem Jakarta la jël oto bi yóbbu.
Ok, léegi moom démb ba mu la woowee di la baalu àq, dafa bëgg a ñëwaat continuer sëy bi wala daf la baalu àq rek pour noonu toog këram, lu mu la wax moom?
Non, peut-être il se sent mal li mu def nii, parce que man sama doom sama nawle la, xam na ko bu baax, daf ko jàppee woon comme frère am. Yaa ngi dégg, kooku di ko man sama doom xam nga lu mu xam, jàng Alxuraan, bu jëlee fayar jàng Alxuraan, tëj kaamilam, tëdd nelaw. Heure bu yeewoo ci la nekk. Yaa ngi dégg, bokk la ki décédé, man samay doom dañu mokkal Alxuraan. Benn moment tout sax dama ko koy tere, am na ci yoo xam ne yeneen du ma ko wax. Parce que man dama bëgg ko, bëggal ko santem, bëggal ko jàmmam, bëgg mu nekk ci droit chemin. Tey ni yaay di ñeewantelee doomam ak ni jëkkër di ñeewantelee jabaram, ak ñeewantele jëkkëram, man noonu laa dundee ak moom, am ci moom yërmande ak cofeel. Mais aw ma lenn loo xam ne du ma ko mës a xoolee wala muy nekk sama bu dee dama ko nar a bunu xataal, man Yàlla sunu borom alaat la sama du ma safara jahannam. Fii amul benn problème, moom moo toog ba heure ataaya jot mu ne xarit yi toog leen yëkkal leen Adja, bu dee danga mu du dëgg kon Yàlla bu ma gisante ak yonent bi yemal fi am. Bu bëggee ketlu na dem ketlu, bu bëggee wut dara na wuti, mais man intention bi ma am ci moom bu ko fi xaarul du ko fekk.
Est-ce que du dafa xaar ba sonn comme oto bi nga doon di nga ko jëndal, mu toog lu yàgg amul oto beeg amul, mu jékki-jékki di xaar mu dem?
Kali yow xëyoo tabax sa kër ci loo xam ne bu sa doole. Ci sa doole nga tabaxee te ci yow tabax ko benn bis. Du dëgg. Man dawaluma kenn. Benn instant dem naa bay jël benn kayitu terrain, man yoruma benn kër, sama kër fii 500 mètres carrés la, am naa yeneen terrain, dama la ko doon jël benn kayit bi jox ko. Jënd oto bi.
Ah, Ousseynou, Ousseynou, Ousseynou saf la ñu de. Ñu ngi la waajoon a jox terrain ak oto. Ah, li ba jàmm. Kon adduna bi am na jigéen yi joxe terrain ak oto. Li ba jàmm, ana jigéen yooyu? Man fu may gisee jigéen bu joxe terrain ak oto? Xanaa man sama bët yi wala gars yi. Ah Ousseynou, doo ma jox sa bayre ni dama gisoon góor yee joxe, waaye demoon na ba lay bëgg a jox terrain ak oto.
Ah, sa toogaay kër ga baaxoon na booy, wax dëgg fa Yàlla, parce que sa toogaay bu baaxul moom kenn du la jéene sax vel, mais sa toogaay ci kër gi dafa baaxoon nag. Ay di ma jàmm ca Yàlla.
Saliou, dama ne dinaa la jox numéro am léegi nga woo ko ci WhatsApp.
Waaw.
Nga dégg lan la lay wax. Man loolu duma la ko wax, lépp lu nit di wax ci gémmiñam la jógee, du man. Xaaral ma jox la numéro Diva Saliou nga woo ko WhatsApp.
Non, non, am naa ko Diba, am naa numéro, sama xarit la.
Non, numéro ma ne nga woo ko léegi, bul manqué loo de, nga ne ko lan la la Aïssatou wax. Parce que ñëw na ba sama kër fii ma Bambilor. Loolu dama la ko ñaan rek, bala ngaa yow am leen lu muy intervenir ci live bi, woo ko nga laaj ko lan laa ko oto laa ko doon wax na ma wutal benn oto ma jox ko mu ci daw lu mu soxla mu koy ciy def.
Kon kon yow amoon nga yéene bi ak yooyu yëpp pour taxawu ko, mais xëy na moom moo yàqam ci wërsëgam.
Xam nga nit loo yàqamte sa wërsëg te di sa doole ni nga man maa mënewul wax di def. Xam nga lu ma mën wax la benn yoon, man même su ma la waaw bu ma nettaliwaat li ngay wax, su ma la waaw rek dégg naa la. Ñun suñu mariage le 15 décembre bi lay.
Ousseynou nee naa ko woo, maa ngi lay jël léegi, damay bàyyi audio bi egg. Audio yi dafa bëri, man newoon naa la boo dégloo di nga yëg, keneen dina yëg, maire bi sama bëgg na yëg. Audio yi bëri, bal yi ñëwagul de, am nay bal. Léegi may ma eggale audio bi ma jël la, xëy na am na lu bëgg intervenir, maa ngi lay woo, ok.
Un an, mais nit dafa war am lu mu rus. Moom bu ne fii kenn toppatoo ko. Ah, loolu ay wax la, siro yi muy wax da koy naan sax fii la ko jëlee, maa ko jënd ay trésorerie. Yaa ngi dégg ay yoo xam ne da lay nelawloo.
Ah.
Buy dem bu ne ñëw day
Ousseynou, maire bi nee na moo la jëndal ñoom sëral les siro yu lay nelaw loo yow, kon nelaw rek nga nekkoon ci kër gi. Ok, naa la jël après frère, ok.
ñëw day dellu, damay jël ginaar defar yi def ci barket jox samay waa kër, xam nañ ne ma man jàmbur sax bu ñëwee kii nii.
Ginaar. Ousseynou yaa ngi doon dund nag, maire bi nee na ay ginaar la la doon joñal, déglul doon la keccax.
Wax di def, xam nga lu ma mën wax la benn yoon, man même su ma la waaw bu ma nettaliwaat li ngay wax, su ma la waaw rek dégg naa la. Ñun suñu mariage le 15 décembre bi lay un an, mais nit dafa war am lu mu rus.
Ah.
Moom bu ne fii kenn toppatoo ko. Ah, loolu ay wax la, siro yi muy wax da koy naan sax fii la ko jëlee, maa ko jënd ay trésorerie. Yaa ngi dégg ay yoo xam ne da lay nelawloo. Buy dem bu ne ñëw day ñëw day dellu, damay jël ginaar defar yi def ci barket jox samay waa kër, xam nañ ne ma man jàmbur sax bu ñëwee kii nii sama caabi kër moo ko yor.
Ah. Ay.
Bi sama sànc nekkee fi, mais fii lañ dëkk à côté. À tout moment xale góor yi bu ñu bëggee ñëw dañuy ñëw lekk naan. Man naa ko wër yow lan moo tax nga jeex doo lekk doo naan yow sa kër dara manqué wu.
Wëz. Maire bi wëz la doon wooye Ousseynou wëz, yéen ngeen topp naan Ousseynou Ousseynou, maire bi wëz wëz la tuddee Ousseynou wëz wëz yow. Yàlla baax na.
Man ku am ko mel ni man jëndi toogu ma nag di ko seetaan. Du dëgg, parce que dafa ma ngor bi ñu dëkkee golf benn moment ma jógee Màkka parce que dama jël sama biir 7 millions privé jënd deux millions sërite benn mois dem naa ba yoroon daf ma doon mënal sax fay. Te benn mois bu mu sol ma jënd lu mu bëgg, ma ne ko am oto bi, man oto bi bañ naa ko mosuma ko dawal, barki Rasulaay. Kon man lan laa ko defal? Defalu ma ko dara. Nit nag boo nekkee ay nit te bëgguñu la, bëgguñu la, nee nañ ko meer la kay. Peut-être mën naa dem seeti xam.
Waaw.
Yàlla baax na, Yàlla mën na lu ne, mais ma dem ko xam ñaaw lu ma ko taaj tam ci internet, ndax li ñuy sëy yéen ñëpp yéen a ngi fi nekk moo fipp ñëw. Bu ma ko namee liggéey Yàlla naa fekk sama yaay.
Ay.
Man bu ma liggéey benn góor pour mu toog man Yàlla naa ci mu la
Donc seen diggante c'était simple quoi, da nga ko gis bëgg ko, mu gis la bëgg la, Yàlla dogal mbir mi.
Yow tam ñun ñoo nekkoon man ak moom ay complice lañ, day dem ba benn mois ay copine dañ ciy waxtaan, moom bu déggee li may wax. Yow tam soo cay wër dara ci góor wala ki nga xam ne mën na lu bëri sax waroo koo liggéey. Man sama koo xamante ni yow am na différence d'âge. Man nag tubaarkàlla mel naa ni ma war mel, man góor bu ma gis nag may bëgg.
Waaw.
Benn baax naa, ñaar yaatu naa, man sama kër ñëpp ay dugg, ku mu neexee ñoom di nga lekk di nga naan. Man li jël ma def loo fi fekk bu la neexee nga jël.
Waaw.
Pour liggéey pour lan lu ko
Ah. Yàlla baax na.
rek la nekkoon de, dañu bàyyi lool tamit. Nit da ngay gëm Yàlla te Yàlla bi nga Yàlla mooy dogal tey mooy dogal démb.
Ah non, xam nga xam nga man keroog ba mu ñëwee sa live bi dama ko laaj, dama ko ne waa Ousseynou, expliqué ñu tuuti yow sa diggante ak mère bi, mbëggeel la woon wala xameel bi? Mu ne ah man kay comprendre ma sax. Ma ne ko mais la mooy comprendre bëggoo wala lan?
Parce que moom am na am
Mu ne moom xamul, dafa jaxasoo affaire yi, xamul nu mu demee, loolu la wax de, wax dëgg Yàlla.
Xale na génn ci yooyu mu nekk nii. Gis nga nit wax bu doxee nopp yi koy dégg war a dégg. Moom moo xam lan mooy intention, mais man sama intention jaamu Yàlla rek la.
Nit booy daw di ko liggéey day fekk nga ut ci moom dara, du dëgg.
Mhm.
Du jigéen ñi looloo tax ñuy liggéey góor.
Déedéet.
Man sëy naa moom ay nit naa ma yow début bi am na ku may woo ci dëkk bi, yow mën nga am lu ëpp lii may, mais lii la ma Yàlla tëddee.
Ndeysaan.
Yàlla lii la ma tëddee papa, man maa taamu. Man bu doon sama sago du ma dugg ci benn sëy ay nit dama saaga di ma taf. Mais Yàlla man lépp lu ma jox damay nangu.
Mhm. Mhm.
Man sama doom jóge na bitim réew ba dagal ko billet Amérique, mu war a ba jëli ko aéroport le 4 avril, le 8 mu feebar, le 24 mu décédé.
Ndeysaan.
Te papier diplomate la yor. Lan laa ci man?
Mhm.
Te pourtant dama kaa muñ.
Mhm.
Man lu ma Yàlla jox ma jël. Nit nag man du ma jël lenn loo xam ne Yàlla teg na ma ko, ma naan peut-être xaw ma ko, dañ maa liggéey.
Mhm.
Su ma ko namee liggéey kon Yàlla naa yéeg, Yàlla naa doon man xooñu safara man. Pour lan? Man xale yi bëgg nañ ma, mag ñi bëgg nañ ma. Tey su ma ne woon salaamaaleykum.
Mère bi nee na bu ma ko naree liggéey Yàlla naa doon xooñu safara. Xale yi bëgg nañ ma, mag ñi bëgg nañ ma. Accëm barke Rasulullah, li ma jàmm c'est l'amour. Mère bi nee na liggéeyul Ousseynou, waat na ko de. Nee na bu nammee liggéey Ousseynou Yàlla doon xooñu safara. Yàlla baax na.
Sama laay na ko bëgg ñëpp a yëkkati seen loxo.
Dëgg la.
Parce que ñuy di nekk ci jigéen bu baax yëpp nekk na ci man, parce que man xam nga lan laay dund, Yàlla dund ma leneen.
Mhm. Ndeysaan.
Pour gëm ñàkk gëm sa bopp mooy dem liggéey góor wala xale wala mag. Man xale góor yi am tey bu ma leen salaamaaleykum, am na yoo xam ne dañ naa ma bëgg nañ la, bu ñu amee ku mel ni yow bëgg nañu moom ci kanamam day fekkee. Moom ay jigéen dañ koy woo di ko harcelé.
Mhm.
Man ay góor di ma woo di ma harcelé ci kanamam, di ma bàyyi ma fet. Kon ana la ci liggéey moom la neexul ah.
Harcelé pour lan? Ay gel. Ay gel, xale yu ndaw, ay xale.
Non, dama ne moom ay xale jigéen fii TikTok bi, xam nga internet lan lañu ñu xaar la ba nga dugg ci sëy ñu di la topp naan la dama laa nopp, di ko envoyé vocal sama kanam.
Waaw. Mhm. Mhm.
Mu leen di ñàkk kersa.
Ah bon?
Man ay nit di ma envoyé vocal, ma leen di ñàkk kersa. Kon fii lan lañ fi liggéeyante?
Déedéet, mbëggeel la woon. Mhm.
Dama laaj.
Mhm.
Yow nga bàyyi ñëpp ñoo topp ci ma, man ñëpp di ma topp, ma Yàlla dogal ma xam ne lii ndogal Yàlla, ma topp ci yow. Bu doon sa sago kay doo sëy kenn koo xam ne seen am ngeen différence daal. Bu doon yow yaa ko dogalal sa bopp, boo xamee fi ngay jëm doo sonn.
Mhm.
Kon doo tàmm dugg fi ñu lay bañee, du dëgg.
Mhm. Est-ce que mhm.
Yow magum jëm nga nag, yàgg ngaa dox.
Si si.
Des na trois audio yu neex. Léegi xaaral ma woo Ousseynou, comme ça moom it xëy na am na lu mu bëgg wax. Waaw, ñu déglu Ousseynou. Lii Ousseynou nag da nga ñeme noo déranger. Xaaral ma dindi sama bos bi pour boo may woo. Ok, léegi woo ma yow gaaw. Ok. Ah, te Yàlla sunu borom, lii mbaa jàmm. Non, mère bi daa bëgg Ousseynou nag, sincèrement parler. Waaw, ñu déglu Ousseynou. Waaw Ousseynou, waaw.
Allo grand Kali.
Waaw.
Naka mu?
Waaw ko waaw. Ah Ousseynou, mère bi noppale de. Ousseynou loo ko ñamal? Ah Ousseynou, sa tubéy baax na.
Allo. Allo. Dégguma dara de, allo.
Xaaral, ma ne sa tubéy baax na Ousseynou. Ah yaram xeex xeex ne. Ah Ousseynou, yow du taar, du yaram, du dara. Yow tubéy bu baax moo yow sa tubéy baax na mooy.
Non, xam nga.
Non, may ma rek ban garab ngay naan, may naan ci garab yi nga
Non, non, pas ay affaire de garab, man yooyu taxuma dugg.
Ah jàpp si rek nag frère nag, yow tamit dama xam ne du taar, du yaram, du garab, du sikkim, du dara.
Juste que dama bëgg.
Yow sa tubéy moo baax rek boy. Xanaa daanoo tux, daanoo naan de, daanoo footaa booy tamit. Xam naa ni daal ah.
Non, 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 xam nga man li tax ma dugg.
Dem ba mère bi di la tuddee wëz wëz ay di ba jàmm.
Non, loolu yow taxul sax ma dugg, mais li tax ma ne la woo ma, juste que damay éclaircir ci li mu wax noonu. Dama koy dëggal ndax lekk am na fa, franchement parler, bu dee lekk rek am na fa, ñàkku fa quoi.
Ginaar yeeg yooyu quoi, jus yi.
Lépp am na fa, macha Allah.
Ay.
Mais nit ku mu doonoon yow di yow.
Waaw.
Te doom bu nekk sa waajur nga am quoi, qu'on se dise la vérité. Man personnellement sama conscience mayuma man may lekk ba suur di lekk ay ganaar, xamuma sama yaay ndax lekk naam lekkul, tam war ma man ma daan ko def. Xaw ma ndax yaa ngi comprendre fi may waxee wala.
Si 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 si.
Doom bu mu doonoon di yow, Nit ku mu du ku mu doonoon di yow, yaay amul dara lu ko ëpp doole ci àdduna. Sama yaay moo ma gën a lépp ci kaw àdduna. Dégg naa sànq nee na xaw ma lan oto, terrain, d'accord, wax na ma loolu, mais man toppeewu ma ko intérêt, ndax bu doon loolu la, Malick Naar jëkkëru Amina Poté proposé na ma fi oto ci sa live la woon. Et tant d'autres personnes ñu bëree bëri, ku ci nekk proposé nañ ma fi ay millions, ku ci nekk di proposé, ku ci nekk li ku ci maanaam man fu ma dee sama ngor moo fay rey. Man damay gore ba alal fëkkul sama bët quoi.
Ndeysaan. Mais jamono jooju lan moo taxoon nga toogoon, lan moo la dëjoon ci kër gi?
Non, mooy li ma la wax sànq, xam nga doomu aadama ak lu mën a am, lu mën a am da ngay jiital sa xel. Te man du ma nëbb quoi, mais man sama yërmande laay jiital ci lépp. Moo tax toujours damay gaañu man, même en amitié laa la wax de, en amitié kese.
Ndeysaan.
Après ay déception laa ciy jëlee, ndax toujours man sama yërmande laay jiital balaa quoi que ce soit. Te moment boobu sama ngor, pour dire vrai quoi, xam nga damay dégg lu ne Ousseynou daa mën a fen, Ousseynou lii quitté woon na demaat na, xam nga. Li tax ma dellu yërmande di xalaat aussi après nan lay dundee moom ci loolu quoi, ak état boobu moom kese kër di xalaat lu ne mën
Mooy lan? Mooy jamono boobu ba coow li bëree wala bañ ko bàyyee?
voilà, xalaat naan mën na suicidé wu lu ne, xam nga.
Mooy ba coow li bëree jamono boobu.
Très bien, moment boobu lay wax, nit ku nekk nit nga quoi.
Mais jamono boobu bëggoon nga si génn, mais da nga dem ba ci biir yërëm ko.
Exactement.
Ok.
Te nit da ngay dem ba benn moment yeddaat sa bopp. Man damay toog fu kenn nekkul laaj ko moom, bu duggaatee dina wax loolu. À chaque fois dañ daan toog, moom ci boobu da daan kaas loolu. Lan moo tax man ma bëgg solitude? Bu nit ñi toogee man damay yéeg ci kaw toog.
Doo toog ak moom, doo nekk ak moom quoi, parce que dégg naa si weewu béy mère bi mën na fanaan néegam, yow nga fanaan beneen néeg.
Non,
Loolu daan na am, Ousseynou.
non, dinañu toog, dinañu waxtaan et tout, mais maanaam man parfois man ci sama bopp maay bëgg toog wét pour bon nekk ak sama bopp quoi, yedd sama bopp, xalaat.
Waaw, di xalaat quoi, di xalaat.
Nit ku nekk nit nga quoi.
Kon loolu day wane ne que yow xappi woo woon, da nga xatoon ci kër gi quoi.
Non, pas kenn xatal ma ci kër gi.
Non, moom xatalu la, mais yow sa bopp en personne yaa doon xat ci biir kër gi di xalaat.
Voilà, sama xol quoi, sama xol ci boppam moo xaar, parce que teg naa sama yaay métti te musu ma ko méttital, sama yaay musu ma ko teg nakar.
Da doon métti.
Loolu musul am ci àdduna. Pour la première fois ma teg ko loo xam ne nii métti na ko, et puis dama ci am ay regret après. Mais toujours ngor laay jiital avant quoi que ce soit. Te sama yaay commencé woon na wàcce, sama yaay commencé woon na bàyyi mu sedd, mais il s'est passé des choses yoo xamante ne ni xam nga wajur bu nekk wajur la, xam nga.
Kon sa yaay dala toppaat di la ñaanaat ne la Ousseynou, bu ma sañoon nga dellu sama wet ba Yàlla dogal bu ma amee ku ma la may, wala boo gisee xale nga seeg xale bi nga jóge fee du sa place.
Mais si wajur bu dul loolu, même bu dul loolu, wajur bu nekk bu sañoon doomam ne ci wetam, bu amul dara di ko gis sax nag da koy neex, day dundal ruuxu wajur. Te man nag dëgg Yàlla du ma nelaw fii nii di dof dof lu ba sama yaay xëy wan ma gannaaw yóbbaale naqaru xol boo xam ne ci man la jógee. Kaliphone, loolu fan la sa avenir di baaxatee? Da ngay yàqu à vie.
Parce que sa yaay mu ngi la doon jànneer, ah, mu ngi doon toog di am lu ko métti trop ndax li nga dem nekk fële te neexu ko.
Baax xalaat di xalaat aussi bu baax ci état de santé am, xam nga. Man loolu laa amoon pour leeral. Li mu wax nag dëgg la, du ne dañ ma fa xiifal wala genre daf ma fa xatal. Non, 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 ma teew fa, mais man ci sama bopp en personne, loolu ñëpp dañ ma koy wax: lan moo tax doo lekk, lan moo tax nga jeex, patati patata. Mais loolu du ci kër gi wala ci moom wala ci amul lekk wala genre.
Waaw, mais Ousseynou, sénégalais yi dañ ma bindal message, dañ ma ne waa Ousseynou lan moo ko poussé woon mu takk, kan la yónni woon càng bi, lan moo tax Ousseynou dem jël cangam jox ko maire bi ak yooyu.
Non, loolu moom wax dëgg Yàlla, bon, bëgguma si ñëwaat en arrière. Xam nga lu am.
Ah waaw, mais sénégalais yi ñoo bëgg a xam rek tamit, parce que yow yaa jël sa càng wala may joxe woo càng yooyu.
Non, da nga kuy tàkk kay, xam nga ne yaay joxe ca grand.
Waaw, kon kay yow la neexoon tamit Ousseynou tamit.
Mais man bu ma sañoon loolu du ma ci dellu
Ousseynou, est-ce que tamit dans tout ça, est-ce que du da nga doon pile face, da nga doon carte?
Carte ko.
Nga jékki-jékki ne xaaral ma dugg si maire bi parce que maire bi comme gàllem 500 mètres carrés la yor na, huit huit buy def 50 millions, am na situation.
Non, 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 non,
Nga jékki-jékki ba instant bi maire bi affaire am xaw a dëgër, parce que pour dire vrai, maire bi instant bi affaire am dafa dëgër, parce que ku téléphone am kuñ tee cyber mënoo sax dem jënd ji benn iPhone bu 200 000 pour def sa beneen puce pour ubbi Nokia simple ngay wuyoo. Loolu mooy maire bi instant bi dafa dëgër la de Ousseynou, wax dëgg Yàlla dafa wule de.
non, loolu wax dëgg Yàlla du ma ci focus quoi. Bi moom non, non, man loolu du ma ci
Non, dafa dëgër de. Non, man boo focusul non Ousseynou, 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 man naan di telaa man munuma dem cyber ñu téye sama téléphone Pendant 2 semaines may liggéey ak sama téléphone, dew ma ca Patte d'Oie ba wala ca Castor ba daal di fay jënd benn téléphone bu 100 000.
focus. Mais xam nga,
Loolu mooy pour dire vrai, mère bi dafa dëgër la. Bu ñu koy kañotal sax dañ ko kañotal, parce que bu dëgër lewuloon du wuyoo téléphone simple bay woo nit appel simple ne woowal ma niw nga wutal ma ko audio wala nga paas ma ko, c'est compliqué. Est-ce que xaaroo ba mère bi xam ne dëgër na nga quitté ko tamit, Ousseynou?
Non, parce que comme li ma la wax sànq.
Waaw.
Tere dugaluma ci moom soxla quoi que ce soit, dugaluma ci moom. Ci ngor la ñu àndee woon ba ma koy dawalal, ci ngor la ñu sëyee, te ci ngor lañ tasee. Bu la waxee même bi ma koy jégal dafa rafet, dama doon wax ak moom calmement, parce que àdduna ak lu mën a am nay rafet. Te man damay gore ba dee. Encore une fois, bu doon loolu la ay tante wala mise ci moom pour am dara wala genre, bu doon loolu la, kon ma bàyyi ko bañ ma proposé ay millions ak oto lu ne. Xam nga, bu doon loolu kese la, moment bi ñu ma ku nekk di proposé ay oto, terrain wa xaalis ak bu doon intérêt kese kese la, damay topp sama intérêt. Mais dégg naa lu ne Ousseynou intérêt la ko toppee, Ousseynou lii, Ousseynou dafa bëgg lu yomb. Man ku ma xam-xam ni sama jom fala, ku ma xam-xam no nitu jom laa, te sama famille amul kenn ku ñàkk jom. Yaakaaruma ci moom quoi que ce soit. Quant à li mu proposé noonu, kër ak oto, wax dëgg Yàlla xaaruma ko ci moom te.
Waaw, mais xam nga kër ak oto yi, est-ce que du si làmmiñ la yem? Est-ce que du ay dige nga toog di xaar dige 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 pendant un an? Xam nga tamit dige, xam nga lu ñuy naan bor du am raq, parce que xëy na da ba nga si dugg depuis au début am na lu mu la benn rêve bu mu la jaay.
Non, non.
Xaaral, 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 nga toog pendant un an gisoo, nga daal di fa xas say wëlis tamit dem. Est-ce que tamit du loolu?
Peut-être lu Yàlla dogal la quoi. Xam nga dogalu Yàlla, keroog loolu laa la wax, lu Yàlla dogal la, destin la war a am, am na, bu jeexee aussi jeex na, mais lépp nay rafet. Ba keroog bi ma duggee ci live bi, yow sànq wax nga ko, lu rafet laa wax, rafet wax lu rafet ci moom. Xam nga, gis nga jégalu bi muy wax noonu, daa commencé woon énervé ci appel bi naan waaw kii, ma ne ko pour li ngay wax nii yaa ngi ci erreur te yaa ngi juum, mais ak lu ci mën a loo jàpp baax na. Bu fekkee ni aussi ni mu demee ni wala li ma dugg ci live téléphone wax lu nice daf la métti, man foofu laa waxee daf ko métti. Bu fekkee li ma dugg te li ma wax dara, bu fekkee ni foofu daf ko métti, maa ngi ciy tuub quoi, maa ngi ciy jégalu.
Yaa ngi koy jégalu.
Mu waaw, man aw ma lu may wax ak yow, ma ne ko ok, man loolu rek laa amoon ci lu may wax, amal jàmm. Avant may pare sax coupé na, ma ne ko ok.
Mais moom léegi barki démb sa sœur bi wax na ko léegi ba mu ñëwee toog seen kër, yow toog nga ak moom, jàkkaarloo ngeen waxtaan.
Loolu fekk ma fi, dafa fekk ma génn. Man dañ ma ko su ne ma woo ko, comme ni ma la wax sànq, mooy bi ma njëkkee dugg ma woo ko.
Ah, fekk la Mais est-ce que tey jii moom bu yónni woon ay kilifa mu waxtaan ak yow pour nga delluwaat, nga comprendre ko, nga nekkaat ak moom comme miin ngeen ba pare, pare woo pour dellu, Ousseynou?
Non, Non, non. Non, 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 man sama yaay moom gën a lépp lu ma am si àdduna quoi.
Ah, mais Ousseynou, xanaa mère bi tey la lay gënal, parce que jamono ba muy génn si réseaux sociaux yi di jooy bay wadd si suuf di xalangu, jamono jooju la moo tax sa yaram bi nu mu dawee tey dawutoon jamono jooju tamit.
Mais moment boobu man aussi maa ngi doon enduré lu métti. Moment boobu man
Waaw, mais xam nga jamono jooju sa yaay gis nañ ko mu jooy, caméra yi dem nañu, mu jékki-jékki naan sama doom bi, sama doom bi.
voilà.
Waaw, jamono jooju sa yaram dawul, jamono jooju arrière, jamono jooju fàqoo.
Xam nga moment boobu
Lan moo tax jamono jooju sa yaram dawul, nga bëgg a tey sa yaram daw, Ousseynou?
Voilà, léegi nag gis nga
Est-ce que du mère bi nekk si situation?
xam nga sacrifice def Sacrifice yi mu def, man def naa sacrifice yu ko raw. Bu doon situation, question de situation la, question de situation, xam nga bu boobaa maanaam day am allusion ak affaire d'intérêt quoi. Boo ne situation bi mu nekk day mel ni maanaam intérêt la, mais du intérêt.
Ah.
Ngor laa mës a àndeek te ci ngor la ñu tàggatlikoo. Ànd dafa dagan, tàggatlikoo dagan, xam nga. Mais na lépp di rafet quoi, na lépp di rafet. Li ma tax
Ah, mère bi fu mu toll nii day jàpp ne da nga ko war de, Ousseynou, da nga ko rusloo ci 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 àdduna bi.
Non, moom bu wéetee xam na. Non, moom bu wéetee xam na, bu wéetee xam na, bu wéetee xam na bu baax.
Non, parce que man dama jàpp ne tey peut-être bu ngeen naroon divorcé, xëy na am na cause bu garaaw. Cause bi mooy xëy na saaga na la wala toppatoowu la, mais yaa ko waxal sa bopp nga ne ginaar fu mu neexee dala koy jox, matelas fu mu nooyee dala koy jox.
Non, man yooyu
Mais yow nga ne da nga jékki-jékki sa yaay moo jékki-jékki piqué crise kontaan.
Ko xam nga
Loolu mooy loolu mooy cause bi.
Grand Kane, cause mënul ñàkk.
Waaw.
Gis nga làmmiñ ak bëñ ak làmmiñ sax dañuy màttante. Du ñàkk divergence parfois mën na am ci diggante ñi ñëpp, ah, loolu c'est naturel.
Mhm.
Comprendre nga? Mais man loolu du ma ci wax. Parce que sëy, comme li ma la sànq, lépp sutura la.
Sutura, waaw.
Du ma ko yàq. Jigéen la, yaay la.
Mais est-ce que ki ma jox renseignement, est-ce que ki ma jox wax jooju di nga ma ko dëggalal? Dégg naa yow maire bi daan nga toog lu yàgg nekk si benn néeg, moom mu nekk néegam, du ngeen tuddante, du ngeen def dara, daan naam.
Loolu moom wax dëgg Yàlla man du ma ci joxe benn leeral parce que c'est privé quoi. Mais xam nga nit ñi bon dañuy wax rek, man loolu du ma ci wax, mais benn affaire.
Non, mais bu amul kay neel amul rek. Boo doo joxe benn leeral day mel ne que am na ko.
Non, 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 yooyu man dama.
Non, man ñi may jox information, Ousseynou, duñ fen.
Loo xam ne.
Ousseynou, man samay information dafa fiable. Man ñi may nàmpal fu leer lañ ko teg. Dama jàpp ne bu amutoon da ngay ne loolu musut am.
Non, xam nga kii la
Maire bi maa ngi moom chaque jour lépp moo fa duggee ñooy bokk néeg.
Xam nga kii la wax loolu tamit dëkkul ci biir kër gi.
Waaw, mais est-ce que dégg ko si baaraamu gëlëm bi?
Dëkkul ci kër gi ba mën a xam lan moo fa am quoi, lan moo fa xew et tout.
Ah, xëy na maire bi mën na jékki-jékki naan Ousseynou dafa bari affaire, su ma leen bu ma lalee lal bi ba mu baax, moom mu dem mu tëdd si pantere bi. Xëy na am na ku mu ko wax, kooku ñëw nàmpal ma ne ma kali maire bi laa doon waxtaanal, mais nee na Ousseynou day déconné, day lal lal bi cooraay cooraay bi, Ousseynou dem toog fale.
Non, man non.
Mais ñamal ma si rek la moo la doon tax fanaan si yeneen néegi Ousseynou.
Franchement waxu gannaaw man bokk loolu du ma ci préféré ma pour wax ci quoi, mais li ma bëggoon leeral juste mooy li mu wax noonu ne lekk am na fa et tout, man sama bopp en personne man maa dul mën a lekk cause bi di xalaat sama yaay.
Misère bi.
Bu ñu jógee ci loolu dafa mës a rafet, donc na rafet quoi, ci bu bëggee mu rafet.
Kon y a des non-dits quoi.
Ba si.
Ay.
Mais àdduna ak lu mën a am ne
Ñu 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 def fa code quoi.
Waaw, na am code quoi mooy.
Ay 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 ay.
Waaw, mais àdduna ak lu mën a am lépp sutura la.
Ci Yàlla.
Donc rafet quoi, daa rafetoon ba ñuy ànd kenn fekkewul peut-être.
Ay was ay was ay was.
Am na Mooy ci internet bi donc.
Was yow est-ce que waroo woor, est-ce que waroo woor six weeru koor yi teg loo?
Lu Yàlla tuddoon la Ankay.
Ay yow mu ne nii six weeru koor yi teg loo nga war a woor.
Ay amal jàmm grand, maa ngi ñëw bàyyi la nga continuer sa live.
Ay was. Waaw, ñu ngi lay woowaat was. Ah, man was mi, man sama raq mi jaaxal na ma.